Ma dégg ñëpp naan Ndaak Dubaay Sénégal. Ma ni leen waaw, kan mooy Ndaak Dubaay Sénégal? Ñu ni ma aa, kooku nag moom la képp ku bëgg lu baax di wër. Ndaak Dubaay Sénégal day jaay nag par commande lépp luy bagage te jóge ca Dubaay. Ndaak Dubaay nekk ca Dubaay di fa yeewoo, xam la fay tendance, mu koy proposé képp ku bëgg lu baax. Moo tax jànq jeeg jeeg jeeg, góor ñi bëgg lu baax ak ñépp dañoo daw wutali ko. Day jaay lépp lu jëm ci wàllu tissu, yére, abaya, ay jasineer ak bépp tissu bu jóge Dubaay, rawatina ay dàll yu ànd ak seen pochette, ay chaîne plaquée 2 grammes d'or. Waaw waaw, ma ne ko foo fàtte or yi, day jaay lépp lu jëm ci wàllu or, tissu, cheveux, ay greffage, ay abaya, lépp luy xeeti baax baax di ay bagages yu jóge Dubaay da koy jaay. Ndaak yemul foofu, lépp lu jëm ci wàllu vaisselle yi nga xam ne mooy tendance ca Dubaay ak tabaski bi ñu jëm, Ndaak Dubaay Sénégal nag day wàcce Sénégal ba zéro. Ay parfum yu am classe, bàyyiwul dara. Ñiy rêvé am oto nag, mën leen ah, Ndaak Dubaay nag da leen di indil ay oto yu luxe jële ko ca Dubaay. Képp ku bëgg a offrir sa soxna oto wala sa maman wala ki la neex, jokkool ak Ndaak Dubaay. Oto yu luxe yu rafet, garantie la leen di proposer. Day jaay tamit lépp lu jëm ci wàllu meuble yiy taaral seen dëkkuwaay, matériel électroménager, lépp loo ci soxla, ay congélateur. Ndaak Dubaay, ma ne ko ah, kookoy borom Dubaay, am classe, am école, ku mu maasel ku nekk bàyyi na ko xel. Moo leen di proposer nag bagage yooyu yépp par commande. Te li ci gën a neex mooy day livrer partout dans le monde. Bu dee fii ci Sénégal nag, ki ko fi représenté mooy Fat Dieye, moo yor lépp luy business am. Fa ngeen di jëlee seen marchandise. Képp ku bëgg a jokkoo ak Ndaak Dubaay, dugg leen ci page Facebook am, tapé Ndaak Dubaay Sénégal, di ngeen gis lépp luy bagage gi mu leen di proposer par commande. Wala ngeen woo ko ci numéro téléphone bii ma leen di jox, mooy WhatsApp am. Defal +971 554 072 660 nga jokkoo ak Ndaak Dubaay. Ma ne ko ak Ndaak Dubaay Sénégal, xanaa bëggati ngeen, bëggati ngeen.
Sama jaara.